Di leen gërëm ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h30 jot na, xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës tey jile. SAES di syndicat bi ëmb jàngalekat yi ci daara ju kawe ji décrété journée morte ngir bëgg campus yi ñu tëj ñu tijjiwaat leen, lu ci mel ni ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñoom ñi bokk ci syndicat bi, la ñuy naqarlu mooy ñu ne ñàkk a faale gi tukkee ci kilifa yi nekk ci université yi. Mu mel ni fépp ci réew mi topp nañu mot d'ordre boobule. Nappkat yi nekk fële ca Ziguinchor di wane seenu naqar ne doyal nañ sëkk ndax ni ñu ajandee liaison maritime bi, maanaam bateau bi daw diggante Dakar ak Ziguinchor, am na ay jafe-jafe yu tar yu mu jural seeni yëngu-yëngu, lu ci mel ni li ñuy liggéey te muy tukkee ci géej gi. Comité de pêche locaux yi nekk foofule, li ñuy naqarlu yi tamit mooy ni ñuy saax-saaxee li tukkee ci géej gi. Wàllum mbëkk mi, fan yële weesu rek am na benn journal bu doon wax ci ab école Tafsir Demba Sall nekk ca Tefes ga ca Mbuur. Xale yu bëri bàyyeekoo nañu fa. Xale yooyu nekk ci classe C1 wala sax CM1 jël nañu gaal yi. Mu di loo xam ne directeur école bi mi ngi koy naqarlu. Ndeye Mati Dieng dem na daje ak moom. Tey jile mooy ubbiteeb COP 28 fële ca Dubaï, muy ab ndaje bu mag bu ñu jagleel wàllum changement climatique, maanaam coppite yi ñu nemmeeku ci jawwu jeek alam beeg lu ni mel. Njiitu réew yeeg ay ñu yëngatu ci wàllu woowu di jéem wut ay saafara ngir wàññi impact yi. Njiitu réew mi, président Macky Sall, mu mel ni moom ëllëg la fas yéene jël kàddu foofule. Loolu lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Mbokk yi, di leen ziar. Xibaar yi ñu tàmbale ko ak SAES di syndicat autonome de l'enseignement supérieur. Ñoom nag tey jile journée ville morte, université morte plutôt la ñu décrété. Li ñu bëgg mooy ñu ubbiwaat ci ni mu gën a gaawee campus yi ñu tëj, lu ci mel ni UCAD, daanaka 6 weer a ngi nii ba léegi. SAES moom li muy naqarlu nee na mooy tekkaaral wala sax ñàkk faale bi tukkee ci kilifa yi jiite université bi. Maimouna Ndiaye, Alioune Diagne.
Dañoo dox doxum ñaxtu ci biir campus pédagogique bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñii ñoom ñooy jàngalekat yi fare ci SAES. Fi mu toll nii, lenn rek lañu bëgg mooy ñu ubbiwaat daara yu kawe yi.
Boobu ba léegi ñoo ngi koy tëj lu mat 6 weer. Sénégal am na retardu un an ci adduna si yëpp. Soo xoolee, soo jël université Bambey, Kaolack ak Thiès, lu tax ñoo ñu tëj? Wàllum restauration ak lekk. Dañoo fayul borom restaurant yi moo tax ñu tëj. Waaye yaakaar nañ gouvernement bi xamoon na octobre daañu ubbi. Boobu ñooñu perdre nañu 2 mois. Soo ci boolee li ñu ñàkkoon, mët na un an 2 mois. Ñu tey ñëw ci université Anta Diop, ñu ne ñu dañ ko tëj ndax problème sécurité. Waaye kaaraange bi, sécurité bi, kan moo koy assuré? Ki koy assuré mooy état bi. Enseignants yi pare nañu pour jàngale.
Waa SAES di ñaawlu itam doxalinu conseil académique bi.
Wàllu cours en ligne, ñëpp xam nañu ni doxul. Recteur bi mu ngi ñuy dégg, xam na ni loolu doxul. Soo seetee ba seet, ministre bi xam na ko. Waaye ñun lu ñu bañ mooy sacrifier étudiants yi ci li nga xam ne amul, mënul nekk. Lu ñuy wax moo ki état bi mu xool kaaraange bi, sécurité étudiants yi, enseignants yi, ñu mën dellu si jàmm, jàngale ci jàmm pour mën a sauver année académique 2022 2023. Parce que soo xoolee ba léegi xaaj ba la ñu def, benn semestre la ñu def, defuñu beneen xaaj bi. Soo xoolee bachelier 2023, juillet 2023, ñoo ngi fi boobu ba léegi, am nañu bac waaye mënuñu jàngale.
Syndicat bi nag yamu ci, ndax mu ngi ñaawlu bu baax xàjj ak seen bi am ci biir université yi.
Université dafa am ay kuréel yu bare yi nga xam ne ñoo war a wax ci wàllu pédagogie. Waaye recteur bi fii li muy def mooy lan? Mooy décision yi muy jël, da koy jël ci biir conseil boobu rek. Moom du laaj yeneen conseil yi. Conseil de faculté yi, conseil pédagogique la, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ak étudiants yi, ñoom ñoo xam pédagogie ni muy doxee. Ñooñu d'abord la ñu waroon njëkk a laaj, ñu wax seen xalaat. Après ñu boole xalaat yooyu yëpp yóbbu ci conseil académique. Waaye duñ ko def parce que dañu bëgg a imposer nit ñi seen décision. Décision bi ñu jël ci tëj bi, décision boobu de du décision UCAD de, décision bi recteur bi ak ñi ko wër ak ay directeur am.
Waa SAES nee nañu dogu nañu nag ba ñuy ci dara, bëgg nañu nag njàng mi ak njàngale mi gën a mucc ayib, waaye nag ci kaw nguur gi Sàmmonteeg ak li mu diggee woon di ko doxal. Ñoom ñi syndicaliste yi ñoo ni waxee.
Jàngalekat yi nekk université Assane Seck bu Ziguinchor, ñoom itamit topp nañu lu ni mel. Ñoom ci ñaxtu bi ñambaasaale nañu ci leneen muy chantier yu campus social ak pédagogique bi. Ànd nañu benn yoon ci seen ministre la mu wax, maanaam chantier yi mu ngay wëy. Ab mbir mu doy waar bu xew fii ci Ndakaaru, rawatina ci Médina, ay nit yu yéeg ci deux roues dem agressé benn waay ba tiirante sax anak ay fetal mujj ci seen digg, ñoom samba boy yooyu noonu ak ay takk der. Kilifa yi nekk foofu ca Médina nag, ginnaaw jëyee jooju daje nañu, nee nañ faaw ñu def ay comité de veille, ñu woo askan wi tamit ñuy boole bu fekkee dañoo gis mbir mu leen jaaxal ci wàllum kaaraange. Reportage Habib Faye, Pape Sangone Mbaye.
Ab këf saagub jàmbur la bu naroon faat ab bakkan dal amaat na fi niki démb ca rue 9 angle Blaise Diagne bi la fa ñaari samba booy bëggoon faat ñaari nit gannaaw ba lañu mbébatoon antuwut. Njéeme Diallo moom ci kiosque bi la ne yàgg na fi, mu jàppoon ne sax ci ab film la nekk di dikkaat ci lii na mu tëddee.
Man daal dama gis ay scooter, ñaari scooter yuy dem. Bi ñaari scooter di dem ba si yàgg, ma gis benn scooter bi, kenn ki wàcc si ginnaaw benn scooter bi. Bi mu wàccee si benn si ginnaaw ba si yàgg, ma gis ko mu dox ak tànkam. Mu ñëw ba gis saag bi rek xëcc di xëcc di xëcc di xëcc di xëcc, kooku di xëcc, muy xëcc ba si yàgg rek mu génnee goom rek doo nekk ko tël. Bi mu ko nekk tël rek, ñun ñëpp si lañ tiit nag, daal dina lii am na lu am na lu am, am na lu am. Mel ni benn genre ñeg mu naan c'est un voleur, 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 voleur. Ñëpp doog seen xel yi doog a ne kii sàcc la.
Lii nag ëlëb na lool xeluk ñay yeewu fii ci gox bi.
Ñun fii lañu bokk, fii lañ juddoo, fii lañ yoroo, fii lañ màgg ba âge ma am musuma gis li ma gis dem.
Parce que nit ki liggéey alalam dem retiré xaalisam, nga ñëw rek jaay ko doole ba ay tiir di ci am. Tey bu ci nit dee woon tamit du mujj fenn.
Waaye ngir xeex ñàkkum kaaraange gi jaaba jonge fii ci biir Médina, ne ji réew bokk moomeel gi ne faaw ndaw ñi takku.
Ñu ci bari dëkkuñu Médina parce que xam nga ñun ñu bari du ñu agressé dëkk bi ñu dëkk, feneen la ñuy jógee ñu agressé fi, ndax doo agressé dëkk bi ñu la xamee. Mais loolu jeune Médina yi dinañ ci taxaw, comité de quartier, comité de vigilance yi, comme ça ñu commencé xool loolu, parce que loolu tamit mu ngi commencé ëpp agression ci. May ñaan police tamit vraiment, xam nga tey boo nee police rek, borom scooter yi yaa ngi rey borom cag-cag yi nga xam ni ñu ngi liggéey normal te liggéey bu baax la ñuy liggéey, te ñi bon ñooy yàqal ñu baax.
Autorité administrative bi moom mu ne ngir mu dakkal lii faaw ñay yeewu fii ñoom ñu jox loxo ñii di way takku der yi.
Il faut ñu collaborer ak police. Collaborer ak police mooy boo gisee lu suspect ngeen dénoncé ko. Collaborer ak police mooy boo gisee lu ngeen xàmmee xàmmeewu leen ko, ngeen bàyyi ci xel. Am ngeen chef de quartier, am ngeen ay maire, am ngeen ay commissariat, ngeen fexe bi ñu jot ci. Soxla wala ñu joxe seen tur wala seen sant wala seen adresse. Police ñëwuloon mu am na mu ne catastrophe. Te certainement ñooñu xamee nañ leen ci ay quartier, xam nañ fu ñu dëkk, xam nañ activité yu ñu mëne, mais kenn du ci wax. Tant que lii amul nag, kenn du, n'est-ce pas, kenn du ci wax. Donc ma yaakaar ne donc lii lu ñu gis la, waaye police guddeeg bëccëg ñu ngi ci, du ñu lekk, du ñu naan, du ñu nelaw.
Ab l'enquête nag police ibbi na ko ci muy bu central. Ñoom ñaari samba boy yi teg nañu leen loxo, jamono ji ñoo nga leen làkk jant wi.
Ñu ngi leen ko doon wax ci ndorteelu xibaar yi ci wàllum tukki bi ci anam yu lewul fële ca Mbuur, lu doy waar, benn école muy Tafsir Demba Sall, ay xale yu bëri nekk ci classe C1 wala CM1 ñoom ñoo jël gaal gi bàyyi foofu jàng ba dem, muy lu naqari loolu directeur bi, ndax ñoom ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ndax ñu ne sax nag xale yooyu daanaka dafa mel ni sax ba ñuy dem yëg nañu leen lu ci mel ni seeni mbokk. Du ñàkk ci xibaaru 20h yi dinañ ci ànd ak Ndeye Mati Dieng ci reportage. Ca Ziguinchor foofu nappkat yi ñoom leneen lu leen naqari mooy ni ñu dakkalee dem beeg dikk bi diggante Dakar ak Ziguinchor ci bateau bi, ndax dafa am ay njeexital yu bëree bari yu mu am ci seeni activité, li ñuy jëlee ci géej bi wala bu ñu demee sax ba war koo soppar ñi mën koo def ci bateau bi dem jaay ko fële ca Carabane la ñu daje 13 comité de pêche yi nekk foofule ngir waxtaan itam ci géej gi, jafe-jafe yi ñu ci am, lu ci mel ni niñ koy songoo lu ëpp, waaye tamit bateau yu mag yi jóge biti réew ñëw luñ fa fekk yóbbu. Lamine Ba, Lamine Mandiang reportage.
Tey bureau national bu SAES daf ñu diggal ñu banque suñu loxo.
Lii nga xam ne bateau yi taxaw nañ ko am na njeexital bu baax a baax ci jigéen yi nga xam ne nga yëngatu ci wàllu géej gi. Jamono ji nag li ñu seetlu mooy weesu na ñii di defar di yóbbu li nga xam ne moo di géej bi Dakar. Ki nga xam ne moo di pêcheur artisanal bi tàmbali na di yëg li nga xam ne moo di coono bi.
Ñàkk a daw bateau bi andi na gàllankoor bu mag bu nga xam ni non pas commerçant bi, mais boo déggee commerçant, c'est parce que marchandise moo am. Nappkat bi andi na jënam, jaay ko transformatrice bi. Géejekat bi géeje ko nar ko yóbbu Dakar fu nga xam ne ou bien feneen fu gën a sori, mais il faut nga passer par Dakar pour jaay ko nga mun ci tedd. Mais loolu yëpp amul, si bien que def na ni ko comme chaîne. Xam nga chaîne, boo jëlee benn maillon rek, chaîne bi day coupé. Tey même ñuy jaay jën, ñuy jaay mango, ñuy jaay ay dita, loolu yëpp tey seen mbir arrêté na ci ngir ñàkk daw bateau bi. Donc ñàkk daw bateau bi andi na jaaxare bu mag depuis l'échelle 1 jusqu'au top niveau.
Li wees loolee, pêcheurs artisanaux yi nag waxtaanee nañu jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu jànkoonteel te mu gën a waral wàññeeku bi nga xam ne jamono ji ñoo ngi koy nemmeeku bu baax a baax li di jën bi ci biir géej gi.
Jën bi, stock bi dafa wàññeeku, te lu waral loolu y a de part et d'autre, ku ci côté bu nekk, ku nekk am na ci wàlla. Parce que man en tant que mareyeur, en même temps transformateur, bu ñu ma àndee lu nga lu ñu xam ni yuus mooy maanaam jën bu sew, war ma ko jënd, parce que ku nekk am na lu mu tëral ci seen convention bi. Parce que lu tax ma def ko pour éviter que ma encourager pêcheur bi nga xam ni day kii, il se défie aux différentes conventions, muy dem di jàpp yuusu bi. Est-ce que comprendre nga? Mais tey ñu bëri, c'est vrai, ñu ngi koy jooytu bateau yi licencié les autorisations de pêche, mais en priorité départ ñun tam la pêche artisanale am nañ ci grande part de responsabilité. En fait dëkkuwaay jën bi, ñun acteurs yi ñu ngi fay dugg di napp, te loolu kenn mënuñu koo génn à part ñun. Loolu bokk na ci mission, bokk na sax moom moo nekk presque bopp génn bi. Parce que les kii dëkkuwaay jën bi, fu nga xam ne jën bi foofu la ñu juree, ñun foofu la ñu leen di toppee di leen jàpp.
Pêcheurs artisanaux yi nag yëkkati ay kàddu, sàkku nguur gi mu fexe ba xoolaat anam yi nga xam ne noonu lañ joxee li nga xam ne mooy licence de pêche yi, waaye li ko weesu it zone de reproduction jën yi tamit ñu surveiller ko bu baax a baax.
La mer, c'est un être vivant que tu exploites nuit et jour, 24 sur 24, sans repos. Vraiment, ce serait très difficile. Nous, en tant que.
Géej gi nag dafa war a dallu, waaye loolu seetluñ ko fi. Ñun nag acteur, li ñu bëgg mooy benn nguur yi xoolaat anam yi nga xam ne noonu lay joxe li di licence de pêche yi, autorisation de pêche yi. Naka noonu nañu gën a bàyyi xel tamit ni nga xam ne noonu la ñuy defaree li di gaal yi, ndaxte loolu dafa am njeexital bi nga xam ne daf koy am ci biir ndox mi.
Du produit halieutique. Des pirogues. C'est vrai, la bonne sensibilisation est faite pour les pirogues en fibre de verre, mais beaucoup n'entendent pas, ils ne voient pas. Or que ça là, ça impacte l'environnement, ça fait partie des facteurs qui jouent et qui activent la raréfaction du produit halieutique.
Pêcheurs artisanaux yi nag diiru 2 fan ñoo ngi woon fa nga xam ne moo di Carabane, doon waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne moom lañu jànkonteel. Li ko weesu, nee nañu am nañu ay liggéey nga xam ne amal nañ ko ngir waajal li nga xam ne moo di dellu si bato bi.
Présidentielle bu 2024, Ayib Daffé nekk mandataire bu Ousmane Sonko, moom nee na dem na ci CDC, Caisse des dépôts et consignation, ngir joxe caution bu candidat. Moom nee na sax jot na quittance am. Moom loolu la wax, di dëgëral ba tey ni Ousmane Sonko candidat la ci élection boobu. Ayib Daffé dañ koy déglu ci micro Amadou Ba ak Ibrahima Kane.
Maa ñëwoon tey déposer caution candidat Ousmane Sonko 30 millions yi. Donc déposé naa ko léegi, jox nañ ñu quittance bi. Donc quittance su caisse de dépôt et consignation nag daa bokk ci dossier de candidature bu ñuy déposer conseil constitutionnel. Donc di yëgal sénégalais yi ak citoyens yi que Ousmane Sonko candidat la, te incha allah à partir du 11 décembre dina déposer dossier de candidature am yëpp comme yeneen candidat yëpp, incha allah.
CDC ñoom nee nañu tontu nañu, nee nañu dañoo delloo chèque gu 30 millions boobule. Ayib Daffé, directeur communication ak marketing bu CDC, ne Ousmane Sonko nekkul ci liste candidat yi war a bokk te DGE jox leen ko, looloo waral ba mënuñoo nangu caution wam. Makhtar Diop lay wuyoo, ay kàddoom ci micro Ibrahima Kane.
Direction des élections moom moo ñuy jox date bi ñu war a commencer dépôt yi. Voilà la liste des personnes éligibles ñi nga xam ne mën nga leen jox attestation de dépôt. Donc ku ñëw ñu jox la sa quittance, mais bu ñu vérifier sur les listes, gis nañ ne monsieur Sonko nekkul si liste ñi war a jël parrainage, ñu delloo ko xaalis bi mu déposé woon.
Ñu wax ci wàllum kaaraange yi ci frontières yi, mu nekk lu yitteel loolu kilifa yi nekk ci réew mi, rawatina itam réew yi nekk Afrique sowu jant. Sénégal dalal lancement élaboration politique nationale gouvernance bu ñeel wàllum frontière yooyu le. Bu ñu sukkandikoo ci vice amiral Oumar Wade, connexion bi ci diggante, maanaam jokkalante bi ci diggante réew yi, dina tax ba kaaraange bi gën a ñoŋ ci wàllu woowu. Dañ koy déglu ci micro Modou Fall ak Amadou Ba.
Li nga xam ni ñooy démembrement état yi war a nekk ci frontière bi, moo di police, muy douane, muy armée, muy administration territoriale, ñu ngi taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw ci li contrôle frontière. Ñu ngi jéem a seet lan moo fi dugg ak lan moo fi génn. Li nga xam ne ñu ngi ko war a dañ ko war a seq ak ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkandoo, suñu voisins yi, ñu ngi koy def tamit. Semaine bii ñu génn rek, ñu ngi toogoon daje ak sunu naataangoo yi jógee Guinée Bissau, ñu waxtaan ci nan la ñuy fexe ba frontière bi ñu bokk ñu waxtaanee ko. Def nañ ko ak waa Mali tamit semaine bi pour xam ci dem ci nga fleuve bi def démarcation bi. Ñu ngi koy def ak waa Mauritanie, ñu ngi koy def ak waa Guinée, ñu ngi koy def tamit ak waa Gambie. Donc commission bi nga xam ni mooy def politique bi fii, am na ay naataangoom yu nekk ci dëkk yu nekk. Dëkk yooyu yëpp nag am na benn programme bu ñuy wax programme des frontières de l'Union africaine. Sunu mbokk yi ñëpp xam ni ñu ngi koy ñuy ñëw ci réunion, yàgg nañ ko dégg. Mooy fexe ba nga xam ni frontières yi du nekk une zone de tension, jafe-jafe yi nit ñi nekk ci frontières yi ñu wàññi ko. Moo tax commission nationale yooyu ma wax léegi, ñu ngi liggéey ak ñoom, ñu ngi waxtaan ak ñoom, ñu ngi dem ak ñoom ci terrain bi pour délimiter. Suñ délimiter ba pare, ñu seet lan la ñu war a def pour def coopération transfrontalière. Loolu lépp ci at mi programme la boo xam ne dañ koy dérouler, te politique bii ñu teg ñu commencé tey, nga xam ne yaakaar nañu fii ak mois de juin 2024 nañ ko pare, ne permettre gën a dëgëral loolu ba ñu mën a waxtaan ak sunu naataango yi ñu war ci problème yooyu.
Armée bu Sénégal daloon ñaari Mi-17 mu ay hélicoptère. Tey jëlee ci suba la xew-xew bi amoon ca base aérienne capitaine Mame Balla Andala Cissé bi nekk fii ci Wakam. Ministre des forces armées moom sax, loolu buntu la woon ngir mu inauguré ay jumtukaay yu bees foofule di Saprera Mbaye Diouf.
Ñaari hélicoptère Mi-17 ñëw dooleeku ci équipement armée sénégalaise. Cérémonie bi ñëw di wane dooleel gi nguur gi taxaw ci dooleel armée bi. Bokk na ci mbébétu autorité yi fexe ba armée sénégalaise am ay jumtukaay yu mucc ayib te méngoog jamono.
Hélicoptère yoo xam ne dañu am benn polyvalence, maanaam hélicoptère yooyu mun nañ def mission yu bare bare bari. Mun nañ def ay mission humanitaire, maanaam des missions sanitaires, mun nañ dem ay missions de recherche, mission de sauvetage, mais aussi mun nañ def ay missions logistiques, maanaam ci transport des troupes, aussi des missions de combat. Donc polyvalence boobu moo tax dëkk yu bari, compte tenu de la robustesse de l'appareil, ñu soxla ko.
Yemuñu ci réceptionné ay hélicoptère, am na tamit ay daamaar yu bees, waaye tamit bâtiment yi recevoir personnel bi nekk ay bâtiment yoo xam ne dafa méngoog jamono.
Yemuñu rek ci recevoir ay hélicoptères, maanaam ay équipements militaires, mais gis nañu ay infrastructures militaires yu mucc ayib de dernière génération yoo xam ne nii allant de terrain de football jusqu'à l'état-major, ba fii ñu toog nii di wax ak yéen, nga xam ne moom mooy le restaurant de l'état-major de la base navale, de la base aérienne. Gis nañu aussi li nga xam ne mooy cadre de vie bi.
État bi taxaw ci politique de défense nationale bu innovante ngir gën a aar intérêt wu Sénégal. Pétrole ak gaz bi feeñ suñu réew tax nguur gi bëgg a jox armée bi xar kanam bu bees.
Am na ay officier de police yoo xam ne ñoom dañ leen a tàggat ci naka la ñuy def ngir moytandiku ay xeetu métital ci opération yi ñu leen di dénk, maanaam maintien de l'ordre, indiwaat dal ci réew mi. Loole di ab kon initiative bu tukkee ci Observatoire national des lieux de privation de liberté. Fatou Bintou Konté, Mohamed Dieng.
Ngir nag wattandiku li nga xam ne moom moo di violence yi ñu faral di nemmeeku gannaaw bu maintien de l'ordre amee, Observatoire national des lieux de privation de liberté jamono ji ma ngay former ay policiers ngir nag ñu gën a mën a moytandiku.
Ko wund yëpp mooy pour bañ ñu taxaw taxawaay boo xam ne bi danañ ne ah, kii kat alkaati bi def na loo xam ne li warul li mu def, wala gendarme bi def na lu mu warul def, parce que buddu xatal na ni teg na ko métit yoo xam ne yi yoon mayu ko ko. Parce que encore une fois, ci seen biir liggéey am na fu ñu toll foo xam ne fii yoon dana leen may ñu utiliser la force, mais nag de manière proportionnée, surtout que nag éviter ko foo xam ne fii wax dëgg yàlla soxlawuñ ko fa. Loolu dafa laaj ñu tàggat leen. C'est vrai que def nañ formation, jàng nañ seen métier, mais sur le terrain dafa am ay réflexes yoo xam ne yii souvent foog nga leen di accompagner.
À travers des formations comme ça pour ñu gën ko mën a bàyyi xel. Li ñuy wax fas lu mu daw daw làbbali daf cay baax.
2 fan ñoom policiers yooyu nga xam ne ñu ngi jugee ci bépp région fii ci Sénégal, jamono ji ñi ngi amal ab benn formation boo xam ne dina leen gën a mën a permettre ñu xoolaat seen bopp bu maintien de l'ordre amee, xoolaat tamit nan la ñuy def ak ni ñuy traité nit ñi.
Concerné fonctionnaire de police yoo xam ne ñu ngi ci service sécurité publique, commissariat yi nekk Sénégal yëpp. En réalité, boo jëlee ñi nekk Dakar ak ñi nekk ci région yi, ñooñu nga xam ni ñu ngi ci service yi te bokk ci maintien de l'ordre, ñiy def maintien de l'ordre ak di def enquête yi.
Mu di renforcement de capacité boo xam ne ñoom officiers yooyu dina leen gën a permettre nag li nga xam ne moom moo di àq ak yelleefu doomu aadama yi ñu gën ci mën a jug.
Fonctionnaire de police yi nga xam ni ñoom la ñuy former tey, jotoon nañ leen former école de police, ñoo ngi continuer di leen former suñu service yi par rapport aux droits humains, mais formation bi dina indi yokkute ci ñoom. Loolu nga xam ni ci seen liggéey tous les jours, maanaam ci wàllu maintien de l'ordre, dana gën a ñoŋal seen liggéey pour que bu ñuy def maintien de l'ordre également ñu am ci ay comportement irréprochable loo xam ni kenn mënu leen ci.
Ñu ngi leen ko doon wax sànq, COP 28 bi ubbi na tey jile fële ca Dubaï, muy ndaje bu mag buy dajale ay njiitu réew, gouvernement ak ñu yëngatu ci xeex alam bi ngir ñu mën koo sàmm. Ñu jéem a xool yan saafara la ñu wut ci changement climatique yi. Dañuy dem foofu ca Dubaï fekk ji fa suñu ndaw lañ fa yebal, Yacine Sey. Yacine, ginnaaw ba ma la nuyoo, président Macky Sall moom itam ñu ngi koy xaarandi ëllëg, am na kàddu yu mu war a yëkkati foofu.
Naata, fay naa la. Effectivement, ñoo ngi fii ci Dubaï, ouverture officielle aujourd'hui jeudi 30 novembre 2023 lii di COP 28 bi. Dubaï nag mooy ki ko organisé ren, mu nekk lu am solo, président yu bëri teewe ko, buur yu bëri teew fi, acteurs yi teew fi ngir rek trouver ay solutions ci changement climatique yi, ndax yàqu-yàqu yi nga xam ne moo ngi koy def ci environnement bi. Ouverture officielle, le sultan Al Jabar wax na ko, l'heure est grave, il est plus que temps ñu booloo jël suñu doole def ci wàllu woowule. Sax daaw ci COP 27 bi, Dubaï diggoon na ne dina teg xaalis bu bëri ngir lutter changement climatique boobu, ndax ñoom dañoo bokk ren sax ci ñi nga xam ne ñoo ngi dund bu baax a baax changement climatique yi ci ay wàllum inondation, mais yeneen dëkk yi ci ay wàllum tremblement de terre yoo xam ne kenn mësu ko fa gis. Mu nekk lu am solo, donc ñu war a toog xoolaat nan la ñuy doxalee. Muy woote tamit ñu bépp réew boo xamante ne signé nga contrat pour lutter contre les changements climatiques nga respecté ko. Délégation sénégalaise bi teew na fi. Son excellence le président Macky Sall annoncé na ñëwam, moom suba la war a exprimer wu discours am nag. Am na sax luñ ci jot a am, dina wax ci li nga xamante ne mooy 4 % yi Afrique di polluer, daanaka bëriwul, ndax loolu war na tax tey Afrique dékku lépp loo xamante ne yeneen dëkk yi ñoo ko jotoon polluer. Mais beneen bi ci des, nee na 600 millions d'Africains amaguñu li nga xam ne mooy électricité. Exploiter suñu ay ressources, xool nan la ñuy développer woo lu war la, mais expérience yi nga xam ne yeneen dëkk yi am nañ ko, suñ ko ci boole war nañu mën a développer suñuy réew, mais sàmm en même temps suñuy alam. Dinañ ci gën a xuus, soxna Naata, suba incha Allah fii ci Dubaï après son intervention, mais aussi xool yenn acteurs yi, yenn enjeu réel la ñuy xaar ci li nga xamante ne mooy COP 28 bi.
Incha Allah, merci beaucoup Yacine Sey, nekkoon foofu le ca Dubaï ngir COP 28 bi. Ñu jeexale wàllum tàggat yaram ak dernier tour aller éliminatoire CAN ci jigéen ñi atum 2024 ca stade Lat Dior bu Thiès. Nag Sénégal dóor na Égypte dóor yu metti, 4 bal ci dara, mu di ay but yu Marème Babou Ngenar Ndiaye, Absatou Diallo ak Mbayang Sow. Match retour bi ñu ngi ko nar a amal 5 fan ci weeru décembre fële ca Caire. Fi la ñu yem ci xibaaru timis yi. Sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun. Ci kanam tuuti 20h incha Allah, xibaar yi en français ak Cheikh Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Di leen ñaanal guddik jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.
Indi naa la sama gaay.
Siyaar naa leen sama gaay, dal leen ak jàmm. Ah Binta, mel na ni nga may gan de.
Fan yii yëpp moom rek lañuy wàcc.
Waaw.
Mais fii chill na et fii mool na de.
Boy, fii naka lay demee gars te bëri te espace ado bii nii yan njëriñ la ñu mën a indil quoi.
Espace bii de, lu ngeen mën a am fii nii bëri na. Mu ngeen fi jëlee ay xibaar ci seen wér-gu-yaram, yar, tàggat, loisir ak yeneen. Lu ngeen mën di jàmbat ci seen wér-gu-yaram, dinañ leen booleeg ngi leen di faj ci sutura.
Mat na nag guys. Eh mais bis ni ki tey fii man dama koy def yoonu tool ah.
Te sax nag espace ado bii war nañ fee mën a andi suñu copains yi yëpp.
Espace bi ñun ndaw ñi lañ ko jagleel, kon nag dañu fiy faral di ñëw.
Cédric et Caro sont venus choisir le carrelage pour leur nouvelle cuisine. Marron ou beige? Marron. Et pourquoi pas un nouveau mitigeur? Un évier aussi? C'est parti, un évier aussi. Bon, sur le luminaire, vous êtes OK? On part sur celui-ci. Ah ben voilà, vous vous êtes enfin mis d'accord.
Je voulais aussi un plan de travail.
On en a aussi, Caro.
Et oui, c'est ça les Batidays de Batimat. Profitez de réductions exceptionnelles jusqu'à moins 50% sur toutes nos familles de produits. Du 2 au 16 décembre, vous allez faire des folies. Batimat, bienvenue chez vous.
Doomu jàngoro ji di VIH mu ngi dellu ginnaaw. Réewum Sénégal taxaw na temm ngir jële fi jàngoroy sida fileeg atum 2030. Béréb yi si yëngu yépp jël nañ seeni matukaay ba noppi. Mbokk moomee li itam fas yéene woon ci des ginnaaw.
Man bàjjenu gox pare naa ngir xeex jëlee fi wàllante jàngoroy sida.
Man médiatrice la, dama taxaw na tem ngir ñu am faj ñu mucc ayib.
Ñu ngi leen di dig génération buy mucc ci sida. Bëggatuñu jàngoro ji dugg ci benn ndaw.
Jàngoroy sida amul xàjj ak seen. Taxaw naa tem ci ñaax askan wi ngir ñu yamale ci ñépp. Yéen nag.
Man pare naa ngir aar sama njaboot ak mboolem nit ñi amee jàngoro sida. Yéen nag.
Bokk moomeel yi yokk nañ seen doole ci xeex bi ngir ñu songa daan. Ñu ngi leen di woo yéen askan wi ñu daje ci monument de la Renaissance africaine vendredi 1er décembre 2023 lu ko dooree 9h30 ci suba ngir màggal bés bi àdduna bi lëkkaloo ngir xeex jële fi jàngoroy sida, ci njiitalu monsieur Amadou Ba, njiitu jëwriñ yi, nekk itam président CNLS, ak ci teewaayu waa ministère de la Santé et de l'Action sociale, ñu ànd si ak seen jëwriñ, nekk itam vice président CNLS, madame Marie Khémesse Ngom Ndiaye. CNLS, sida ñu ànd booloo daan ko ba faw.
Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink, c'est un pas en avant vers une meilleure consommation. Enrichi en vitamines essentielles, Real Mix Premium Energy Drink prend soin de votre bien-être tout en vous donnant le coup de boost nécessaire pour rester en forme. Optez pour une boisson énergisante, sans taurine, sans aspartame, mais avec un goût irrésistible. Real Mix Premium Energy Drink, c'est du tonus naturel.
Xale bi sangala yangala yang xëcc bi tey bi dinaa see bi nga soppi kaa bàyyi woo dara.
Tik tok toko toko ndox bi mooy toq xale bi laaj joko joko. Ket ket kelentaan kii kenn du ko daan li kaala kaay bokk si ay.
Ket ket kelentaan kii rek la ñuy naan yaa ngi cool lii kaala kaay bokk si. Lii kaala kaay bokk si.
Bon, pour commencer.
Feetu fin d'année yi tàmbali na ci Canal Plus. Saa boo réabonné woo ci sa formule, ñu may la 2 semaine Canal Plus yépp, nga profité ci lu ëpp 400 chaîne.
Tu n'es pas le bienvenu. Dama bëgg nga jóg génn ci xaj.
On arrive à la fin.
Ay action.
Pour commencer, on pourrait s'embrasser, se faire un gros, gros câlin.
Ay rencontre magique.
C'est lui, c'est lui, c'est lui.
Ak ay mbindeef yu doy waar.
C'est une question primordiale.
Réabonné wu leen gaaw te ñëw xool surprise yëpp di leen xaar ak waa Canal Plus.
Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink, c'est un pas en avant vers une meilleure consommation. Enrichi en vitamines essentielles, Real Mix Premium Energy Drink prend soin de votre bien-être tout en vous donnant le coup de boost nécessaire pour rester en forme. Optez pour une boisson énergisante, sans taurine, sans aspartame, mais avec un goût irrésistible. Real Mix Premium Energy Drink, c'est du tonus naturel.
Xale bi sangala yangala yang xëcc bi tey bi di naan see bi nga soppi kaa bàyyi woo dara.
Tik tok toko toko ndox bi mooy toq xale bi laaj joko joko.
Kañu àndandoo naan li ñu moom.
Ket ket kelentaan kii kenn du ko daan li kaala kaay bokk si ay.
Ket ket kelentaan kii ren la ñuy naan yaa ngi cool lii kaala kaay bokk si. Lii kaala kaay bokk si.
Bon, pour commencer.
Feetu fin d'année yi tàmbali na si Canal Plus. Saa boo réabonné woo si sa formule ñu may la ñaari semaine Canal Plus yëpp. Nga profité si lu ëpp 400 chaîne.
Tu n'es pas le bienvenu. Dama bëgg nga jóg génn ci xaj.
On arrive à la fin.
Ay action.
Pour commencer, on pourrait s'embrasser, se faire un gros, gros câlin.
Ay rencontre magique.
C'est lui, c'est lui, c'est lui.
Ak ay mbindeef yu doy waar.
C'est une question primordiale.
Réabonné wu leen gaaw te.